Bismillah, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm mbooleem ñi ñu topp ci Facebook bi ak ñi ñu topp ci seen YouTube bi ak mbooleem ñi ñu topp ci groupe WhatsApp bi. Di leen ñaanal jàmm. Ñëwaat ci suñu darsu tey. Ñu fàttali ne ñu ngi ci téereb Sayxul Xadim radiyallahu anhu bi tudd Tasawudu Sixaar. Darsu bi romb ñu ngi doon jàngale faratay julli. Julli leen moo ci farata, moom la doon jàngale ci bii jàll. Ñu limoon ko muy 15. Tey nag ñu war a ñëw ci sunnay julli. Julli lan moo ci sunna, moom la war a jàngale tey ak ñaata la. Moo tax mu ne faslun, lii ab dog la, fii sunna ni salaati, ci sunnay julli. Sunna nuha, ay sunna moom julli, ayun 18 la, bi xaa in ci xaa muhmali gu ñu neenal, min xabli yaayin ci njëkk yaaga, duuna nuunin ci lu dul nuun, fanxil na nga xelu. Sunnay julli dafa wax ne moom lañ bëgg a leeral tey ci darsu bii. Mu ne nag 18, ayun, baatub xayun mooy sunnay julli di 18. Xaa gi mooy 10, yaa gi di 8. Mu leeral na nag xaa gi nag bu ko tomb xaagu wéet la, ndax xaa mooy 8. Yaa gi it xaa gi moo koy njëkk, yaa gi soog a ñëw muy xayun. Yaa gi it bu ko def nuun, maanaam du nu nara waaye yaa la. Kon daal jàppal ne faratay julli 18. Bi ci njëkk waxiya moom al iqaamatu mooy liqaam, wa suuratun ak saar tafi goog danga ko toftal min baadi ummi zikri ci ginnaaw jàng faatiya, fax tafi na nga xeeñtu alxaq dëgg. Dégg nga, bi njëkk ci sunna julli la wax ne mooy liqaam. Liqaam ci genn góor guy julli wala mbooloo muy julli, kenn ci ñoom liqaam sunna su dëgër la. Moom nag moo gën a doon sunna sax noddu, ndax da ko gën a sës ci julli gi moo tax. Bu dee góor, jigéen nag moom liqaam bu dee ci masoob Maalik dañ koo sopp ci moom te sax ndànk la koy wax, waaye bu dee góor moom sunna la. Kon daal bokk na ci sunnay julli liqaam moo ci njëkk. Bi topp mooy jàng aw saar. Saar yu ngay jàng ginnaaw ba nga jàngee faate ba pare. Faate moom waxoon nañ la farata la. Léegi nag saar wi ñu ciy teg, waaw, moom dafa bokk ci sunnay julli muy ñaar. Minha bokk na ci sunna yi ba tey xiyaamu naa sunu taxaw laxaa ñeel jàng saar wa. Waa ki daal na nga feddali xëtey ni yi la ñaar. Suma uda topp nga lim jëxërën béral xat ba daa goog feeñ na, wa sirru ak yalu fil mahali ca béréb ba minha ba nga xam ne deef na fa yalu. Yéen jël yi daña feeñ minha ba tey bokk ci sunna yi ba daa goog feeñ na takbiru kàbbar xayrul awali gudut bu njëkk ba. Ba tey bi ñeenteel sunnay julli mooy, wala bi ñetteel sunnay julli mooy taxawaayu jàng saar wa. Xam nga jàng saar wi léegi wax naa la jàng aw saar sunna la, waaye taxaw jàng saar wa it sunna la. Dégg nga, ba tey it béral sunna la. Béral boo ko déggee mooy wax ca kaw rek fi nga war a waxe ca kaw. Mel ni boo doon julli gee ñaar rakkaayu njëkk yi, wala boo doon julli suba ñaar rakkaayu njëkk yi nga wax ca kaw, wala boo dee suba sax ñaar rakkaa rek la moom nga wax ca kaw, boo dee julli timis ñaar rakkaayu njëkk yi nga wax ca kaw. Loolu su sunna la, maanaam fépp foo war a waxee ca kaw rek ci julli nga wax ko ca kaw, loolu sunna la. Yàllu it mooy wax ndànk, mu mel ni ñaar rakkaay yu mujj ci gee ak benn rakkaay bi mujj ci timis ak julli tisbaar ak takkusaan nga wax ko ndànk, moom it sunna la. Kon daal fépp foo war a waxee ndànk ci julli nga wax ko ndànk sunna la, foo war a waxee ci kaw it nga wax ci kaw sunna la. Dégg nga, kàbbar it gudut kàbbar gu njëkk gi. Boo déggee ñu ne kàbbar mooy wax allahu akbar rek, xam nga waxoon na la allahu akbar gi lay dugal ci biir julli gi moom farata la, waaye yeneen allahu akbar yi ci des yëpp, boo dee sëgg ak boo dee siggeeg boo dee toog ak yëpp rek, yeneen allahu akbar yi ngay wax yëpp sunna la. Kon kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk bi rek moom boo déggee kàbbar mooy allahu akbar rek, kon yeneen allahu akbar yëpp moom it sunna la, ci sunna julli la bokk. Dégg nga, minha ba tey bokk na ci sunna yi tasoxo daani ñaari taaya, wasalaatu ak julli alal si ca nga xam ne laa yaqsidu du jublu alxulaatu way bañ ya ilaa xadimihi jëm ci aji liggéeyam ji. Dégg nga, salla yàlla doolu xewal wasalamata dooli ko wóolu allahu yàlla alayhi ci moom sayyidina Muhammad kama ahlaahu niki mu ko kawale fi alihi ci ñoñam wa sahbi ak sahabaam wa jaxala tamu def haza nisaabi wi la way xayra nuurin ngën gi leer xaddaxalaa gog kawe na. Tilka salaatu googu la julli laa takkoon du nekk fii si waasaani te saxaw day ni ci lu dul ñaareelu taaya bi. Dégg nga, hinda man te ka nga xame xawaa làq na xam-xam.
Dégg nga, fii lim fi limaat ci sunnay julli bokk na ci taaya bu njëkk ba ak jotaayu taaya. Taaya ñaari sunna fa nekk. Atahiyaatu lillaahi jàng ko sunna la, waaye toog jàng ko it sunna la. Boo taxawoon di taaya du baax. Kon taaya bu njëkk bi ak bu mujj bi yépp, taaya bi ci digg bi ak bu mujj bi bi ngay sëlmale, kon ñeenti sunnaa ngi foofu. Ndax toog taaya, ñaar taaya yépp sunna la, toogit taaya ko sunna la, muy ñeenti sunna yu dajaloo foofu. Boo dee ba ci taaya bu mujj bi it, julli ci yonente bi googu ngay def, ñu koy wax asalaatu ibrahimiya googu nga xam ni ginnaaw bi nga taaya pare moom nga koy jàng, muy boobu it ci sunna yi la bokk. Nekku na nag googu rek nga mën a jàng, waaye nag nga jàng ko ci moo gën, muy asalaatu ibrahimiya bi. Boo ko it mënut tamit geneen salaatu ala nabi goo man rek baax na, ginnaaw bi nga jàngee taaya pare nga teg ko ci, moom it sunna la, dafa bokk ci sunna yi. Fii nag mu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla na ko Yàlla dolli wóolu moo ay ñoñam ak sahabaam, daal di nag ñaan Yàlla ne Yàlla, Yàlla nga def way wile muy ak leer goo xam ni gu kawe kawe la, mu ñaan ko bayit nag daal di wax ne ni muy faral di daanee way léeg-léeg rek, daal ne nag kii koy way muy mu tudd aji liggéey muy Seexul Xadim, mu ne nag way bañ yi duñ ko mënal dara, loolu da ko daanele way wi, ñi nga xam ni bëgguñu ko mënaluñ ko dara, loolu da ko daane way. Waaye daal jàppal ne moom ñaari taay yëpp sunna la, toog di taay sunna la, julli ci yonante bi balaa ngaa sëlmal moom it ci sunna la bokk. Dégg nga, waxu da limeef na min sunna ne amu bokk ci sunna ya al juluusu jotaay ba li awali ñeel bu njëkk ba wa axirin ak mujj ba fa xiisu na nga xiyaas. Loolu sax dama ko waroon a boole ca way wale, waaye dama ko yeex yi mooy rek li ma doon leeral léegi. Jotaay bu njëkk bi ak bu mujj bi, muy taay bu njëkk ak bu mujj yépp sunna la. La nga fay jàngit atahiyaatu lay sunna la. Jotaay bu mujj bi it nga jàng ci julli ci yonent bi ginnaaw ba nga taay pare sunna la. Moom laa doon leeral léegi, dama ko leeral te fekk jàngaguma bayit bi. Dégg nga, wasaayidun ak dolli ala tumaaniinati ca dal ga, suma xadri salaami topp kem sëlmal ga, su ma jaarul topp bélér, topp bérél muy wax sa kaw xat yow goog dana matale. Dégg nga, musaayiban muy aji àndaale salaama taxliili sëlmalub yeewi koo ba warat ak delloo salaamina sunub sëlman ala imaami ci imaam aw ahad wala keneen ku nekk ci sa wetu càmmoñ. Dégg nga, ba tey tamit bokk na ci sunna yi yokk dal ga. Xam nga waxoon naa la dal moom sunna maanaam farata la. Fépp foo taxaw rek wala nga toog wala nga sëgg nga ne fa tekk ab diir ba ku la gis xam ne kii daa toog, ku la gis xam ne kii daa sëgg, ku la gis xam ne kii daa taxaw, nga ne fa tekk ab diir, loolu moom farata la. Waaye nag nga dolli ci geneen nag ba mu gën a dal, waaw, su boobaa loolu sunna la. Kon ginnaaw bi nga dalee ba pare rek boo toogee ne tekk ab diir, leneen loo ci yokk rek loolu ci sunna yi la bokk, ci sunna yi julli gi la bokk. Dégg nga, bi ci des mooy sëlmal gi moom wax ko ca kaw. Xam nga su sëlmal waxoon na la asalaamaaleykum farata la, jotaay asalaamaaleykum farata la, waaye nag wax ko ca kaw ci sunna la bokk. Kon daal wax asalaamaaleykum ca kaw moom it ci sunna yi la bokk, muy asalaamaaleykum gu njëkk gi rek nag. Waaw, asalaamaaleykum gu njëkk gi nga xam ne mooy farata, waaw, nga wax ko ca kaw moom it ci sunna julli la bokk. Beneen bi tam mooy waxaat nag geneen asalaamaaleykum gi, muy ñaareelu asalaamaaleykum gi nag. Xam nga boobu moom du farata, ndax boo waxoon asalaamaaleykum benn yoon nag baax na, waaye nag nga def ko ñaareel siggi, bu fekkente ne dañ lay jiite nga mel ni lu xool sa kanam, wala yow da dong yaay julli, nga mel ni lu xool sa kanam, wax ñaareelu asalaamaaleykum gi, waaw, googu it ci sunnay julli la bokk. Ñetteelu asalaamaaleykum gi nga xam ne nag da nga doon julli julli mbooloo am ñu féete ci sa càmmoñ, bi nga waxee asalaamaaleykum sa wetu ndeyjoor muy farata, nga wax asalaamaaleykum ci sa kanam muy sunna. Beneen asalaamaaleykum gu muy ñetteel gi, googu it ci sunna yi la bokk. Comme daal jàppal ne asalaamaaleykum gu ñaareel gi sunna la, gu ñetteel gi bu fekkee ne daa am ku féete sa wetu càmmoñ, googu it nga wax ko ci sunnay julli la bokk. Kon daal julli moom asalaamaaleykum yi bu njëkk gi rek mooy farata, waaye yeneen ñaar yi ngay def yépp moom ci sunnay julli la bokk. Dégg nga, Insaatu maamumin, cellantu maamun wala noppik maamun goo jox baana la daa ijhaari imaamihi fa béraluk imaam. Yaa xari yow aji jàng ji, wala nga ne wa sutratun ak saatir yaa xari yow aji jàng ji. Dégg nga, lil fasi ñeel kenn wal imaam ak imaam. Ama suuqti daa ndaal boroomu roy fa yegte fii dana ko doy bil muqtada ca kami roy an sutratin walis saatir. Ba tey bokk na ci sunnay julli, bu dee ci ngirum Malik la, masabu Malik, ki lay jiite bu dee wax ca kaw di béral nga noppi, ak doonte faatiha lay jàng, yow daal dañ lay jiite. Bu dee ci masabu Malik, imaam bi ca kaw lay wax, waaw, su boobaa yow sunna la ci yow nga noppi bañ a wax dara. Dégg nga, bi ñu topp it mooy saatir kuy julli yow kese wala imaam buy julli, nga xam ni nekk na foo xam daal amut lu nekk ci kanamam, nga xam ne kuy julli mën naa jaar ci kanamam, yow miy julli yow kese wala imaam nga jël dara teg ko ci sa kanam. Waaw, loolu moom it ci sunnay julli la bokk. Waaye nag bu fekkente ne moom yow imaam daf lay jiite la wax ne jërul yow ngay wut saatir. Saatir sax moom laay leeral fal benn yoon rek. Saatir boo ko déggee mooy imaam bu dee julli te fa mu nekk am na lu fa mën a jaar, maanaam daal amut maraaj bu nekk ci kanamam, wala daal loo xam ne daal nit dina mën a jaar ci kanamam, imaam jël dara samp ko ci kanamam, wala kuy julli moom kese mu samp ko ci kanamam, moom ci sunna julli la bokk. Moom nag faaw mu mat ab xasab. Xasab mooy diggante conc yi ba si cati baaraam yi, manqué na miitar tuuti, maanaam manqué na meetar tuuti, manqué na meetar. Moom sax xam naa ne ay xaaju meetar daal, xam naa ne du ko sori wala mu ëpp ko tuuti. Faaw mu gudde noonu nga samp ko nag, na dëgër ngir mu bañ a naaw bu ngelaw ñëwee, mu bañ a doon it luy dem loo xam ni mën naa jekki-jekki demal boppam. Da nga koy samp daal samp bu dëgër mu toll ni ab xasab lu mat, aleykum salaam, lu mat genn wàllu mita. Waaw, loolu noonu la wala toll. War a doon lu laabit, bu doonee lu taq sobe wala loo xam ne lu mel ni lu laabut, lu mel ni mbaam ko yooyu, xam nga bu fekkente ne luy dem la, lu mel ni aw fas wala am xar, bu ko nit téewee ba du dem man na saatir. Lu mel ni ak garab samp, mën nga ñëw bu la neexee nga def ko saatir. Moto bu gaare it bu la neexee mu te mu leeral la du dem feeg ngay pare, waaw, mën na saatir. Saatir daal na doon loo xam ne luy samp lay doon, waaye du dem ba keroog ngay pare, tam doon lu laab, tam doon it lu samp. Dégg nga, waaye ni ko ñenn ñi defee bu dee julli, jël aw dàll rek teg seen kanam, wala jël aw xeer wu ndaw teg seen kanam, loolu njuumte la, matut saatir. Dégg nga, moom saatir it wërta doon loo xam ni day jax-jaxi, maanaam rafet ba mu ëpp ba nga xam ni mën na laa jax-jaxee ci julli gi. Moom saatir it wërta doon loo xam ne day sew lool ba toll ni ab daaj, maanaam pont, wala toll ni sax ab puso. Déedéet, moom lum sew sew war naa dijjee ni ab baaraam moom saatir. Kon daal saatir dafa am ay sart, waaye ni ko ñenn ñi yombale bu dee julli teg seen kanam rek dara, loolu kon du mat saatir. Saatir nag bokk na ci sunna yi. Kon 18 ci sunna julli moom lañ indi woon tey. Dégg nga, lu ci leer ci Yàlla subhaanahu wa taala la, lu ci lëndëm suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasaa. Di ko jéggalu suñu borom, dina ko jéggalu, du ñaan suñu borom boo leen jéggal lépp loo xam ne leeru ci. Ñu ngi ñaan képp koo xam ne moo ci ëpp xam-xam mu ñëw gàggante ñi ñu bokk jariñu. Di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.